Luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Mu ëmb jàmm Yàlla ju amul àpp, ëmb yërmandeem ju lëw ju yaatu ju sakkan jooja, ëmb barke ak naataange. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan li mu ëmb lépp, Yàlla na Yàlla boole imbil ñu ko, sotti ko ci seen jëmm yi, ci seen palaas yi, ci seeni barab yi, ci seeni njaboot yi, sotti ko tamit ci jëmm ju xeebu ji, xolam ëmbal leen cofeel. Di ñaan li ñu leen ci yéene, Yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñépp, bi xurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ci xormaay doole ju rëy ci ko Yàlla jox. Xam naa damay delluwaat rekk sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi paase. Te mooy rekk ku bëgg ndëgër laay gu dëgër, bul sonn, na nga dëgërloo kiy dund, te dundam nga dund jiituwut ko, te dundam nga tamit dee du ko gaar, dee du ko mujj. Ba tax na nag koo mun di dimbandikoo ku dul kooka, tabaarakallaahu, su dee ñëwee ci moom gane si ko rekk, nga mujj wéet. Moo tax booy wéttalikoo, wéttalikooxal ki dul dee. Sooy dimbanikoo, dimbanikoowal ki nga xam ne kartanam nga ak mun-munam nga nekkul lu ñu limité, waaye moom mooy kii limité kartan yi ak man-man yi ak dund yi, di Rabbul izzati wal jabarut. Moo taxoon mu waxoon yonentoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuutu. Booy def tawakkul di sukkandiku, sukkandikool ci ki dul dee. Waaye koo fi sukkandikoo ku dul moom, mu dee bàyyi la fi rek, nga mujj wéet, nga mujj jàq, nga mujj jaaxle, nga mujj nekk ci problème. Su ko defee nag kon nañuy dëgërloo ki am ndëgër laay. Ki am ndëgër laay kenn la, mooy Yàlla mi tuddee boppam alqawiyu. Waaye ku dul moom rek daif ga. Kon soo bëggatee kartan, bëgg doole, na nga dimbanikoo tabaarakallaahu ci ki nga xam ne mooy Rabbul izzati wal jabarut, mooy ki nga xam ne tamit fu mu toll mi ngi bàkk boppam ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mooy man lépp. Waaye boo dimbanikoo sa soxna, lu mu lay jege-jege, bis dana jot mu wan la gannaaw rek, nga mujj wéet, wala Yàlla roof ko ak tëli, nga mujj jaaxle. Yow soxna si tamit, boo jëlee sa lépp sukkandikoo ko ci sa jëkkër ji, bis mën naa ñëw Yàlla jëlee ko fi, wala kay bu fi nekkee tamit Yàlla rocci kartan ak man-man gim ko dénkoon, nga mujj nekk ci jafe-jafe. Yow waajur wi may déglu tamit, bul sukkandiku ci sa doom di ko dimbandikoo ba tax léeg-léeg nga jiital ko dem ci sëriñ naan: ñaanalal ma sama doom ji, moom laa yaakaar. Kooku wax la joo xam ne ju suufe la, wax la joo xam ne tamit ju doy doy waar la. Danga war a yaakaar Yàlla mi nga xam ne moo la doon dimbale ba nga amagul doom. Yow doom ji tamit, bu la rëy ngaam jàpp ngay tiitaru, jàpp ne man ngaa féetewoo sa baay fenn fu ko Yàlla mënta féetewoo wala fu mu la fa féetale, ba tax ngay rëy ngaam ne man mii la sama baay yaakaar. Ma ne sa baay yéex na laa yaakaar ba nga amagul, ku kan la yaakaaroon ak kan moo ko yore woon? Naka noonu tamit ab sëriñ bul ko yaakaar ci sa lépp, jël ko rek jikkoom doy la ak mbaaxam ak xam-xamam ba, nga di ko roy ca def ndigle ya, di ko roy ca bàyyi tere ya. Boo ëllëgee fu mu gis boppam gis la fa. Waaye nag soo bëggee jël sa lépp bëgg ko koo wéer, Bis dana ñëw tamit nga mujj wéet, bis dana ñëw tamit nga mujj lompañ. Waaye sëriñ daal ak ab yonantu ku ñuy roy dong la, waaye duut ku ñuy dimbandikoo ci suñuy mbir yépp ñu jàllal bi ko wéer ko ca ñoom. Sa président lu muy am am njariñ ak fu mu la mën di féetewoo yaa xam, bu mu tax mukk tamit nga di ko dimbandikoo wala nga jël say mbir yépp bëgg ko koo wéer. Kon bis bu follee koo nga am problème. Bis boo xamee ne tamit relation bi nga amoon ak moom nekkatut fa, nga mujj am problème. Kon daal ku bëgg kartan gu sax ak ndimbal lu sax, na nga ko wéer ci borom dund gi nga xam ne dundam ga dund jiituwut ko, te dundam ga tamit dee du ko gaar. Na nga ko wéer ci borom kartan gi nga xam ne kartanan nga tabaarakallaahu duhut lu limitiwu, waaye lépp rek mën na ko ci lépp, ci woomalal la, ci wéral la, ci jàmmal la, ci wërsëgal la, ci xéewal la, ci naatal la. Yooyu yëpp nag boo ca nekkee rek mu nekk lu wér ci yow, doo am problème. Su ko defee nag, waaye ba nga jël sa yëpp rek, niñ ko waxee woon ci waxtaan yi passé, lu la naqari dal ci sa kaw rek nga foog ne nit a la ko teg, jël sa gémmañ yuuxu jëmee ko ca kooka di tawat, ba daanaka tawatutoo jëmee ci Yàlla mi nga xam ne mooy faj soxla yi. Yooyu yëpp ak doxadi la, ak réere sa borom la, waaye tamit ak réere sa bopp, ak réere sharia bu laab bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal la ko. Mag ñu baax ñu tedd ñi, suñ maami leer yi tamit ñëw beesalal ñu ko. Waaye boo yëgee ne rek noo mel, ab population nu ñu mel, Yàlla utal leen njiit lu niroog ñoom. Suñu nekkee nit ñu dëggu, ñu jub, ñu ragal Yàlla, nangu koo jaamu, am xol bu laab, yéene wante lu baax ci seeni biir, di def lu baax, di moytandiku lu bon, Yàlla wutal leen njiit lu am yërmande ci ñoom. Lépp luy seen problème, Yàlla tàggat njiit la mu defal leen ko. Waaye su ñu nekkee nag population boo xam ne baaxuñu, jubuñu, ragaluñu Yàlla, nekkuñu santaane Yàlla yi, mooy ya bëri, bàkkaar ya bëri, Yàlla tàggatal leen njiit yu leen dul yërëm. Heure bu nekk rek karawaas gaa ngay dal ci prix yu seer ya, karawaas gaa ngay dal ci seen jafe-jafe yi nga xam ne tamit du jeex. Moo tax yonent bi daan wax ne kama takunuuna yuwaala aleykum, nu ngeen mel rek Yàlla utal leen njiit lu niroog yéen. Su ko defee kon nag li ci des mooy fexe mel ni Yàlla bëgg ñi mel. Su boobaa danañu tànnal njiit lu ñu bëgg mu jiite ñu ci anam yépp. Waaye nag ni Yàlla bëgg ñi mel suñ ko melut, Yàlla boole ñoo njiit yoo xam ne niñ bëgg ñi mel ñoom tamit duñ ko mën a mel. Kama takunuuna yuwaala aleykum. Su ko defee kon nag nañu dimbandikoo Yàlla ci góorgóorlu def ndigalam yi, ci góorgóorlu tamit bàyyi ay tereem. Lépp lu dal ci suñu kaw ci nattu, ci jafe-jafe dundu, ñi bañ a dëkk rekk ci takk ay morso yu xonq di ko tawat jëmee ko ci ku lottu ni ñun. Waaye loola bu ñu dalee nañu seetaat suñ bopp, ndax li ñu Yàlla santoon ña nga ca, ndax li mu ñu tere woon bàyyi nañ koom déet, ndax lépp lu ñuy xemeem bëgg ko mu tere ñoo nelaw dafa laxasu ci biir ndigali Yàlla yi. Suñ ko defee rek xamaale loola. Waaye lépp lu ñuy bañ ba di ko daw di ca muslu dafa laxasu ci biir tere Yàlla yi. Su ñu ca nuuree rek loola tamit wommatu ñëw dal ci suñ kaw te duñ ca man dara. Su boobaa nag yéen jaami Yàlla yi, man ak yéen yëpp ñi bokk bokk Yàlla, nañu góorgóorlu dellu ci Yàlla. Waaye nañu góorgóorlu tamit problème yi nga xam ne dañ koo mooñaaleeg suñu dund muy ay jafe-jafe, buñ ko tawatati kenn, nañ góorgóorlu ba di ko tawat Yàlla. Suñ ko tawatee Yàlla rek, Yàlla moomu moo koy sant ñi ngi ko bëgg a tawat te mënuñu koo faj. Su boobaa far force ñooñu fajal la ko. Waaye soo fi bàyyee Yàlla nag di ko tawat, ku lottu ñu yow ami soxla yu dul jeex te mënut ca tus, su boobaa Yàlla bàyyi la ak moom, nga sonn sonale, mu sonn sonale, te li ngeen bëgg maanaam du faju. Looloo waraloon yonantu yépp jafe-jafe dund ya leen doon gaar, li muy métteeg li mu doon bëri bëri, Yàlla dong lañ ko doon tawat. Yaa ngi xool yonantu Yàlla Noox ak jafe-jafeem gu rëy ga ca nit ñu bon ña ko Yàlla yónni woon, ñu doy waar. Daana ko móoloo ka saagaa ka xas, léegi-léegi ñi koy sànni ay xeer, di ko móolu naan dangaa gudd fan, dangaa war a dee. Wax ju ñaaw ju nekk ñu ko teg ca deram ba, mu sax ca coono yooya ak jafe-jafe yooya 1000 at yu manqué 50, lépp naqari. Ba Alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin, mu ne illa xamsina aman. 1000 at de mooy yonantoom nga, waaye junne yépp a naqari. Moo tax mu jël baatab alfu daafal ko sanatu, muy tekki at mu métti, at mu naqari. Waaye mu setti ca nag ne illa xamsina aman, jël am tamyiisal ko. Su ko defee wane ne kon moom rek moo 50 at yooya rek nag moo cay at mu neex. Waaye bu mu demee gannaaw 1000 at yu manqué 50 yi, yaakaaram tas ka ñoñam ña ngir seen ak mbon, bëgg leen a jubal, nanguwuñoo jub. Ba mu ne rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaaran fa lam yazidhum du'aaya illa firaaran. Mu ne xoo naa leen, yow Yàlla, sama nit ñi nga yónni woon ma, waaye sama woote bi daal la muy bijji ci ñoom mooy ak foñ ak wan ma gannaaw, bañ a déglu samay woote. Xoo naa leen ci par kenn kenn, jëriñut. Xoo naa leen ci mbooloo, jëriñut. Foofa tamit jaaxle gi bam ko dalee, loxoom ya tàllalut ko ñaxtu jëm ci kenn, ci Yàlla dong la ko tàllal ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayaaran, ndax innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yaldu illa fajiran kafaran. Tofalaat loxo ya, tàllalaat ko ne ko rabbi ixfir li wali walidayya wa liman daxala bayti. Waaye Yàlla moomu mu tàllal loxoom ya faj na soxlaam, ndax moom kenn dong moo mën a faj soxla yi. Waaye loola ba mu dalee Noox, tàllalut ko jëmee ko ci président, tàllalut ko jëmee ko ci ministre, tàllalut ko jëmee ko ci benn homme de loi ak pouvoir ya leen Yàlla jox la muy rëy rëy. Déedéet, Yàlla dong la tàllal loxo ya. Waaye Yàlla mam ko tàllaloon tamit defal na ko ca. Ne ko yettal gaal, mu yett gaalam gu siiw googa di ñetti étage. Étage bii njanaaw yi, bii nit ñi, bii bàyyi ma yi. Ca xeet yooya lu dul nit nag, ñaar rekk a ca newoon, muy góor ak jigéen. Usluk fiha min kulli zawjayni isnayni. Waaye nit ña ñoom 80 personnes lañu woon, ñoo nekkoon ca gaal ga. Daw na 6 weer ci biir géej gi, door a teer ca doj wu siiw woowa di Juudi yu. Ba Alquran ne wastawat alal Juudi yi. Ci la mujj nag wàcc sancab dëkk, tuddee ko 80 nit, ndax booba 80 nit lañu woon. Mu sax ca ñoom 50 at. Lépp neex, ndax ñam fa nekk ak ñépp a ko gëm. Mu door a génn àdduna. 50 at yu neex yooye nag moom la Alquran di wax ne illa xamsiina aman. Su ko defee nag noo door a wuy ji boromam. Dëkk booba ñu sancoon gannaaw bi àdduna raafee mooy Sanaawu Yaman, di capitalu Yaman tey. Kon kooka jafe-jafe yi ko dal, loxoom ya kenn dong la ko tàllal, waaye ñaxtuwut jëm ci kenn, takki morso yu xonq, Yàlla dong la ko tàllal. Yonentu Yàlla Ibrahima bi ko Yàlla dajaleeg buur bu bon booba di Namruus, ak mbonam yeggoon ci ne na santaane ñi taxan matt pour lakk yonentu Yàlla Ibrahima, population ba ànd ci ak moom, ndax moom dañ koo gëmoon di ko jaamu, mu bokk ci ñeent ñi mës a yilif àdduna bi, te waxoon naa la ko. Ñaar ña di xéeféer, ñaar ña di jullit. Xéeféer ba moo doon Namruus mi ak Buxtu Nasar. Waaye tamit jullit ba moo doon Suleymaan ak Zul Qarnayni. Bi àdduna sosoo ba léegi penkook sow nga mën koo yilif.
Ñeent ñi dong ñoo ko mos a def. Ñaar ña seen kilifteef ga dañ koo jëmee ci lu baax, di yàkkali toolab Yàlla bi ak liggéey bii mu santaane ñi war caa ne. Yeneen ñaar ña nag seen kilifteef ga dañ koo jubale ci jéem a fay taalab Yàlla bi ak jéem a xajamal liggéey bii nga xam ne moom la Yàlla tàllal teg ko ci loxol yonantu yi ñi war koo tasaare. Kon foo fekk kuy def lu baax rek, kuy def lu bon mu ngi ci peggam. Waaye gis nga Ibrahima ak safara wañ taal ak la ca aju lépp, bañ ko ca sànnee, intervention bàyyeekoo na fu ne, ne ko nag ñaxtul ma xettali la ci malaaka mi yore ndox mi di Mikaayil. Mu ne ko ndox ak safara jubóowuñu, booy xettaliku léegi rek asamaan si taw muy niir yi, su ko defee safara wi fay nga am jàmm. Mu ne ko sa ndimbal soxlawuma ko. Malaaka mi yore ngelaw ñëwati, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Jibril ak doole ju réy ja ko Yàlla jox ñëwati, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Mu ne ko comme yow doo tawat jëmee ci kiñ bind, waaye dangay tawat jëmee ci ki bind, tawatal say mbir jëmee ko ci Yàlla. Mu ne Yàlla daal moo dogal lii te moo ma fi sànni, ndax buur bi li muy bon bon namm ci man lu bon, bu ko Yàlla dooleelu toon namm ko lii du sotti. Kon man xam gi Yàlla xam loola te def ko doy na ma sëkk walis may tawat di jëmee ci keneen, waxuma la ci moom, moom sax du ma tawat jëm ci moom, xam ngeen ko xam rek doy na ma. Kooku nag mooy dayoob tawakkul. Ilmuhu bi xaali yughnini an suali. Bi Ibrahima ay wax loola ca xol baag nam ko waxee Jibril ca làmmeñ war ak décret ba wàcc. Jibril ma ko doon wax loola moom la Yàlla mujj yónni mu ñëw. Su ko defee ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Décret ba wàcc na, Ibrahima am jàmm. Namrus taxal tabax sotom bu gudd booba di ko séentu, gis ko muy lekk pom ci digg safara wi, maanaam lépp luñ ko dara lakkut ci moom lu dul ñaari jéng ya jéngee woon tànk yi ak loxo yi. Mu ne ko Ibrahima, ku la xettali ci lii? Mu ne ko suma borom. Mu ne ko sa borom moomu danaa ko rayal junney nag ak junney gëléem, félicité ko ci lim la defal, njukkal ko ci lim la defal. Mu ne ko du la jariñ ndax yéeféer nga, te yéeféer lépp lum def jublu ko ci jiital bàmmeelam du ko jariñ, du ko fa fekk. Fa ja'alnaahu habaan mansuura rek lay mujj. Ndax pas-pas biy tax di fas jëf yi muy wéetal Yàlla ak sellal pas-pas yi comme néewu fa du jariñ. Soo ko defee tamit doo dajeeg payoor ga ëllëg ci Yàlla, waaye Yàlla dana la ko fay fii nag. Fay ga mooy ngelaw lu neex li lay upp, doom yi la Yàlla defal, pouvoir bu mag bi la Yàlla jox, loola mooy pay ga, waaye payoor ga moom doo dajeeg moom ëllëg ci àllaaxira. Moo tax lépp lu nit def ci mbaax te duut ab jullit, Yàlla day jiital pay ga fii ci àdduna balaa dee, ndax li ko Yàlla defal mënu koo fay. Benn noyin rek lim def ci teraanga lépp mënut a fay benn noyin, mënu koo jënd. Waaye nag bu demee àllaaxira foofa moom du fa daj dara, du fa dajeeg dara tamit, ndax loola mu doon def lay tax mu mën a am pas-pas, pas-pas baa fa newut. Te Sëriñ Moussa Ka dafa daan wax bala ngaa xam njariñal pas-pas ak baax ga rek ngay ñaw fàttee pas wëñ ga, soo xëccee rek la nga ñawoon yépp topp la. Ku gëmul Yàlla pas-pasam baaxut, lépp lum def ci lu baax maanaam mi ngi mel ni kuy ñaw te fekk fasut wëñ ga, bu xëccee rek lam toppoon lépp, lam ñawoon lépp topp ko. Waaye wéral pas-pas nag bu xasee am loo defati rek maanaam fas nañu wëñ nga, su ko defee mu nekk lu des tamit ñeexal la fii ci sa àdduna, ñeexalal la tamit ëllëg ci sa àllaaxira. Moo tax ñu weddi Yàlla ak teen yi ñuy gasal yëpp naan leen yéen jullit ñi xéewloo ko, waaye duñ fayee ko payoor ga ci àllaaxira. Buñ leen tabaxalee ay tali jaar leen ca, waaye du leen jëriñ ñoom, ñoo ngi def ko ëllëg ci àllaaxira. Demeet buñ leen joxee ay machine wala yi ci aju yëpp jëriñoo leen ko, waaye nag comme ña ko def gëmuñu Yàlla, seen pas-pas baaxut, wérut, maanaam njëgg fii rek la leen ko Yàllay fayee, waaye duñ dajeeg moom foofa ci àllaaxira. Kooku Alquran wax na ko, maanaam qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Su ko defee kon nag pas-pas lu ama am njëriñ la, moom dong moo mën a dimbale nit ki. Ku sa pas-pas wér rek sa lépp baax na. Moo tax gis nga téere bu barke bi ñu ko tuddee Axdari yu Abdourahman liggéey ko, Ba muy lim dafa ne: awalu maa yajibu alal mukallafi tasxiihu imaanihi. Li njëkk a war ci mukallaf daal mooy mu fexe ba wéral ngëmam. Wéral ngëm du dara lu dul defal sa pas-pas rek. Fexe daal ba sa pas-pas wér, ba sa xol bi lépp lu dul Yàlla génne nga ko ci. Yàlla dong moom a xacc rek moo ca ne, ndax Yàlla dafa fiir. Te wax na ne xajuma ci sama juróom-ñaari asamaan, xajuma ci sama juróom-ñaari suuf, waaye fenn rek laa xaj, mooy xolab jullit boo xam ne pas-pasam wér na. Xol booba nag bala koo Yàlla dëkkee day fekk bu fay dugg du fa fekk dara. Bu fa xasee dugg tamit nag ba jël losmaam, lu ko fa fekk rek mu génn. Su ko defee kon nag xol boobu Yàlla xaj, lu dara setal la, lu jara baaxal la, lu jara wéral la. Fexe ba xol bi boo bëggee Yàlla dëkk fa, bu mu fa fekk iñaan, bu mu fa fekk rëy, bu mu fa fekk bëgg daraja, bu mu fa fekk bëgg xalal, bu mu fa fekk bëgg mbooloo, bu mu fa fekk bëgg garaat yu kawe ak yeneen ya ca aju. Yooyu yëpp di ay jàngoroy xol. Bu neexee ci xol ba Yàlla du fa dëkkee. Bu fa Yàlla dëkkee tamit, yooya ak yu mel ni ñoom buñ ko fa fekkee Yàlla génn ba fa ak loola. Moo tax tey bari na xol yoo xam ne la mu dëkkee, la ko dëkkee mooy bëgg xalal rek. Bëgg alal dong moo fees ca xol ba. Bu ko defee Yàlla gental xol ba, bëgg alal des ca. Am ci xol yoo xam ne tabaarakallaahu la mu feesee mooy bëgg soxna yi. Su ko defee nag loola ba mu amee rek Yàlla gental xol ba, bëgg soxna yi des ca. Am ci xol boo xam ne mu feesee mooy bëgg daraja, Yàlla gental xol ba, bëgg daraja des fa. Am ci xol yoo xam ne la mu feesee mooy bëgg mbooloo ñi dar la. Su ko defee tamit Yàlla gental xol ba, bëgg mbooloo googa des fa. Am ci ñoo xam ne seen xol ya la mu feesee mooy bëgg ay ndomba tànk mu tere leen a nelaw, Yàlla gental xol ba, loola des ca. Am ci xol yoo xam ne la mu feesee mooy rëy, bëgg àdduna, iñaan, boole kook soxor. Lool la xol ba tilimee, Yàlla gental xol ba, yooya des ca. Loola nag maara day taali bu ca xol ba nekkee bay dee, Yàlla soxla rooxu ga, xol ba deexee ca noona. Su boobaa kooka xolam ba deexoon na bu yàgg, fekk moom ma ngay dund. Su ko defee nag bu demee ba dee, xol ba gën a deexati. Ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñu leen suulee ci seen biir bàmmeel, seen rooxu ya duñ leen boyal ñuy dem di wëtti. Duñ bokk ca rooxu yi nga xam ne Yàlla da leen di jël, ñu nekk ci ay doqi njanaaw di naaw di wër jardin aljana ya, yi nekk ci ay palaati wurus, ni ko Ibnul Qayyim tuddee ca téere bu ñu tuddee Kitaabul Arwaax. Yi roox dañ leen di gasal kàmbu, dugal leen ca suufi suuf, ci asfala saafiliina, ndax ci loolu lañ doon dund. Am ci rooxu yoo xam ne dañ leen di taalal safara, di leen cay lakk, ñi jotaale seen genn wàllu mbugal. Bu ñu dekkee door a dugg safara, jot nag seen mbugal mi gën a mat. Waaye nag xol yi nga xam ne Yàlla da koo dëkkee woon ba seen borom dee ca, nga xam ne ba ñuy dund ña ngay dund, bu ñu deexee ña ngay dund, ñooñu dañuy dem di def ziyaara, toog rek dem ziyaara ji seen mbokk yi nga xam ne tamit seen rooxu ya dañoo selloon ak seen xol ya ba Yàlla dëkkee woon ko. Yàlla tinki seen ñaari rooxu yi ñu bokk di dajee comme nañ doon seen jëmm yi dajee fii ci àdduna. Nga toog ne tey sama baay génnoon na àdduna, man ma génn àdduna, maa ngi dem ziyaara ji ko, Yàlla dajale seen rooxu yi. Nga dem ne sama rooxu gi ma ngi ziyaara ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama rooxu gi mi ngi ziyaara ji sama sëriñ Xaadimu Rasul Si Ahmad Bamba, ma ngay ziyaara ji sama sëriñ tabaarakallaahu Si Ahmad Tijaani Sharif, ma ngay ziyaara ji sama sëriñ Abdul Qadir, Si Abdul Qadir Jaylaani sultaanul awliya. Demeet kenn ku nekk ci sëriñam, Yàlla jël rooxoom nga tinki ko mu dem di ko siyaara ji, ne ma ngay siyaara ji ab sëriñam bu mën a doon. Moo xam qaadiriya la ca qaadir ba, moo xam muridi la ca murid ba, moo xam tabaarakallaahu tijaaniya la ca tijaan ba. Xataa ñu dul ñooña sax mën nañoo siyaarante ci seeni biir, ndax rooxu yooya comme xas nañu sell yëpp ay mbokk lañ, comme nañ bokkee woon fii. Tur yaa wuutee rek, waaye fekk na la ñu doon joxoñ di ko dàq di daw di ko wuti benn rek la. Waaye nag ñi nga xam ne seen rooxu ya dañoo texee di dañ leen di tëj, ñooña nag ñoom du ñu mën a ziyaara jante, waaye ñoom dañuy nekk lu ñu tëj, ñii ñu tëj leen di leen mbugal, ñii ñu tëj leen tamit Ba duñu mën a déplacé wu place booba nga xam ne foofa la ñu nekk. Dinañu ñëw ci mba wàllu roox ak li ci Ibnul Qayyim yi wax, muy wax joo xam ne ju ñuy dolleekoo la ci borom xam-xam yépp, waaye kenn mënu caa dolleeti dara. Kon li ma bëgg a wax rek, Ibrahima ngoog nattu yaag jafe-jafe yëpp, ñaxtuwut jëm ci kenn, Yàlla dong. Gis nga ko tamit Yaquba ak nattu yu rëy ya ko daloon ca doomam ja Yuusufa, mu di ko jooy ba desee tut bët, ba ko gaa yi ne ko tee ngaa ñaxtu jëm ci ki, mu ne déedéet, innama ashku bathi wa husni ilallah. Sama njàqare geeg sama tiitaange geeg sama jafe-jafe yi duma ko tawat jëmee ko ci kenn, Yàlla dong laa koy tawat. Yonent Yàlla Isa ak jabaabirata ya daloon ca kawam ak ñu bon ñooñu bëggoon koo rey ba tëjoon ko ci néeg, dafa ne du ma tawat jëm ci kenn, waaye ba mu tawatee jëmi ci Yàlla dong, ñoom ña ko doon fexeel ka jiite woon pexe ma lañ mujj rey, ba Yàlla ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Noona tamit ngay fekk yonentu Yàlla Muusa ak Firawna ak doole ju réy jam amoon ak mbëru gi mu defoon ci kaw suuf ak li ci aju, kàccoor gu rëy gi newoon ci moom ak loola lépp taxutoon Muusa tawat ay mbiram jëmee ko ci Firawna. Keroog ba mu amee 30 ans la génn palais ba, def na 10 at di sàmm ci Shuaybu, war a ñibbiwaat Misra pour seeti yaayam. Yàlla xéewal ko ak nubuwatu ak risaalatu, mu ànd ci ak magam ja Haaruna dem attaqué ji Firawna. Firawna bëgg jaamaarloog moom ak lépp, Moussa wan ko gannaaw rek, jël loxoom ya tawat ko Yàlla, tàllal ko ko. Waaye Yàlla mujj na ko xettali ko, sotle ko ci kaw noonam bu bon boobu, lakk ko, labal ko ci biir ndox, te biir ndox moom mu ngi mujjee ko safara ci moom. Moo tax ma ne lakk ko. Su ko defee nag mu mujj lab foofa, safara wa, maanaam ndox ma di safaraam, mu mujj alku. Yàlla musal yonentu Yàlla Moussa moomu nga xam ne ba mu takkee morso yu xonq ñaxtu ci Yàlla dong la jëm. Ni mu musalee Isa bi mu takkee morso yu xonq fu mu jëm ci Yàlla dong. Ni mu musalee Ibrahima ba mu takkee morso yu xonq ci Yàlla dong la jëm. Noonu tamit ca yonentu Yàlla Noox. Yonentu Yàlla Muhammad moom raw ñëpp ci tawat ay mbiram jëmee ci Yàlla. Ba gis nga ko ba mu demee Taayifa, fekk fa mag ñu dese ña, xale yuñ yarut ña, jigéen ña xamut kilifa ya, di ko sànni ay xeer. Mu àndoon nag Sayd ibnu Xaarisata, ba ñu mujj nàccal tànkam ba, mujj nañu xaañ Sayd ibnu Xaarisata mi waafoon ca kawam, di ko fegal saan ya. Waaye ànd ak loola lépp, malaaka mi nga xam ne mooy Mikaayil ñëw ne ko: boo nee waaw rek, ma boole ñaari doj yi di lax sa bay ni yi këpp ko ci waa dëkk bi, ndax sama borom jéppi na leen. Ànd ak loola lépp, yonent bi dafa ne ko rek: samay mbir daal duma ko tawat jëmee ko ci kenn. Allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas, anta rabbul mustadaafin ila man takiluni. Loolu la jëlee ba ñaan nga jeex, di ñaan goo xam ne jullit bu ne war na ko jéem a man di ci ñaan ay mbiram, ndax ñaan la goo xam ne gu baax la. Ku nekk ci njàqare ak jafe-jafe, ci baax ak Yàlla kartanam, soo ko ñaanee Yàlla xettali la comme ni mu xettalee woon borom ñaan gi. Ba muy ñaan ñaan nga rek, tabaarakallaahu, la dem tuuti ba ci benn place bu ñu tuddee Naxlatu, juróom ñaari kuyal jinne sol mbubbam nit fekk ko fa, ne ko bu la maanaam nit ñi réeree, jinne yi ñoom xam nañ la. Tàllal ko loxo foofa, ñaan jébbalu dugg ci diine ji, di juróom-ñaari kuyal jinne. Gis nga ko ba mu ca bàyyeekoo ba ñib si timit, la ko Yàlla won ne ko waajal nga ñëw gane si ma, maanaam ci kaw juróom-ñaari asamaan. Su ko defee nag léegi ci la def tukkee moom a wan ko ne ko waa suuf buñ la réeree, waa kaw ñoom xam nañ la. Mu bàyyi Yàlla mi muy gane ji ci kaw suuf, Yàlla moomu tamit mu doon gane ji ca kaw asamaan, bàyyi ko ci kaw suuf mu ko gunge moom ba Yàlla recevoir ko ci fu gën a kawe juróom-ñaari asamaan, ci place boo xam ne kaw féeteewut ko kaw. Loolu lépp nag du dara lu dul Yàlla bëgg a wan mbindeefam mi ne mi ngi fépp rek. Ndax am na ci yonantu boo xam ne Yàlla mi ngi ko dalalee ci paleem bi ci suuf.
Ca maanaam suufu ci biiru ndox. Te kooku moo doon Yunus ibnu Matte. Ñu ne maanaam ñaari yonantu dong mooy ñaari yonantu yoo xam ne dañ leen di dàkkantal ci seeni yaay. Kooku mooy Yunus ak Isa. Isa ibnu Maryama, ku ne dégg na ko, moom ci yaayam lañ koy dàkkantalee parce que amul baay. Yunus tamit ci yaayam lañ koy dàkkantalee, donte am na yaay ak baay. Nga dégg ñu ne ko Yunus ibnu Matte. Loolu tamit dana dal kilifa yu bari yu màgg ñoo xam ne dañu mujj di leen askane ci seeni yaay. Tabaarakallaahu tamit moo tax loolu kon ni mu amee ci kilifa yi diine yi, amee ko ci kilifa yi aada yi, noonu la ko amee tamit ci kilifa yi yonantu yi. Yonantu yi li ñuy bëri bëri nag, ñaar dong lañ ci askane ci seen wàllu yaay, si mooy Yunus ibnu Matte ak Isa ibnu Maryama. Yunus moomu bi mu tëkkoo nitam ña ci mbugal ngir ak caay-caay gu bon gañ nekkoon, ba tax mu gàddaay ci lu duhul ndigalal boromam, ba muy dem rek nitam ña tuub gannaawam, Yàlla foo mu mbugal mi mu waroon a wàccee seen kaw. Mbugal mooma nag mu leen doon tëkku far dal ci kawam. Mu dugg ci gaal, commencé traversé géej gi rek, gaal ga xar, commencé sol ndox. Nit ña nag ca jooge jamono, gaal bu mosaan a xar di sol ndox rek bëgg a suux, jaam buy daw sangam moo nekk ci biir gaal ga, waaye bu loolu amutoon loolu du am. Ñu ne kon de lii benn jaamam ci biir gaal gi guy daw sangam. Kan la? Ñu ne mënuñ koo xam, nañ wantale, ñu sànni bant ba rek mu dal Yunus. Ndeke jaam la woon bu doon daw sangam bi ñuy tuddee Rabbul Izzati wal Jabarut, ndax mi ngi gàddaay ci lu dul ndigalam. Ñu jàppatoo ko rek sànni ko ci biir géej gi. Jën wu mag a mag ñëw wann ko, waneen jën ñëw wann jën wi ko wann. Mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëm ak géej ga, lëndëm ak jën wu njëkk wi, ak lëndëm ak jënu ñaareel wi. Moo tax bi ko Alquran di tudd mu def jam'u muannas salim, ne fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Jam'u muannas salim la def. Sëriñ daara Seex Moodu, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne buñ la laajee lu muy rafaaxee, neel dàmm la, waaye lu muy defati rek kasra. Kasara lay nasabee, kasara lay xafatee. Moo tax kon ñetti lëndëm yooya tax mu def jam'u muannas salim, muy lëndëm ak géej ga, lëndëm ak jën wu njëkk wa, lëndëm ak jënu ñaareel wa. Foofa de ba mu jàqee tàllal ay loxo Yàlla ba jox ko damiru xitaab. Kon foofa Yàlla recevoir na ko, xettali ko, te fekk mi ngi ci biir géej ci suufu suuf, ne fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Foofa nag rek la Yàlla wax, maanaam yenkiwal jën wi, wan ko ne ko buy rees ngay dee. Jën wu njëkk wa géqi ko, jënu ñaareel wa ko njëkkoon a wan tamit géqi ko, mu sànnee ko ca tefes. Foofa nag la Yàlla saxalee naaje ci peggam. Naaje am na secret, ndax naaje weñ du ca dal. Waaye booba tooyaayu ñaari jën yooya wan ko, suñ ko bàyyi woon weñ ya ndiiraan ko mu dee. Waaye naaje rek moo mujj sax foofa, weñ ya daw ko ba mujj yaram wa wow, mu delluwaat ca nitam ña. Moom la Alquran ne: fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqimun fa ambatna alayhi shajaratan min yaqtinin wa arsalnaahu ila miati alfin aw yazidun. Ba mu demee nag, nitam ñu bon ñooña fekk tuub nañu nag, tàllalaat ko loxo. Waaye maanaam lu ëpp 100,000 nit tuub ànd ak moom dugg ci diina ji. Gannaaw bi nga xamee ne nii wanoon nañ ko gannaaw ci lim bu gën a tuuti, boobaa ko wanoon gannaaw. Gannaaw nag ba mu leen tëkkoo ci mbugal, mbugal ma far dal ci kawam. Fu tusul bu nattu amee rek xéewal yokku. Moo tax ba mu bàyyi koo ca nattu géej ga rek xéewal ga yokku na. Tabaarakallaahu, mbooloo mu bari tuub dugg ci diina ji, nekk ca gannaawam, lu ëpp 100,000 nit nekk ca gannaawam. Xam naa nattu géejam gu rëy googaa, xéewal gu rëy ga ca tofu, dafa ñuy fàttali nattu géej ak suñu maam ju tedd ja, Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba. Ba mu bàyyeekoo ca nattu géej ga tamit, gis nga ko, li jébbalu ci ay loxoom, tabaarakallaahu, ay junne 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 nit la, ba ci ay million Looya la ñu meññ tey, ñu tasaaroo ci juróomi continent yi ci àdduna bi yépp. Kon toujours gannaaw nattu géej, xéewal dong moo ciy tegu. Moo tax Yunus ak nattu géejam ga, xéewal ga ca tegu. Wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yaziduun. Tabaarakallaahu, Xaadimu Rasul tamit gannaaw nattu géejam ga la ca topp tamit ci ay xéewal, moom kenn xamut nu mu toll, ba mu wax ne tubaab yi buñ xamoon li may nattu géej gi jural, duñ ma yóbbu. Dañu foog na ñi ngi may yóbbu pour di ma sànki, waaye man yëg naa ne maa leen di sànki. Asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida hunaka anni asiru. Mu wax ca waxam ju rëy jooja. Su ko defee kon nag, li ma bëgg a wax rek, nattu baag la muy rëy rëy, moom Yunus, Yàlla dong la tàllal ay loxoom, tawat ko ko ba Yàlla xettali ko ca. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak nattoom ba ca nitam ña Taayif. Foofa tamit ba Yàlla war koo wane ngan, woo ko ngan ci kaw asamaan, comme ni mu woowee woon ngan Yunus ci biir géej, Yàlla wane ne mi ngi fépp rek. Noonu tamit la wane ne mi ngi ci garab yi, comme ni mu nekkee ci biir géej gi, nekkee ko ci kaw asamaan yi, ni la nekkee ci garab yi. Moo tax ab yonantu ci yonantu yi, ci garab la Yàlla wax ak moom, muy yonantu Yàlla Muusa, ci faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuha. Yooya kàddu ga mi ngi ko dikkee ca garab ya. Yàlla wane ne mi ngi fépp. Naka noonu tamit wan na ko yeneen mbindeef yi, ba nit bu dee dib jullit, lu ñuy wax jébbal leen ko boromam. Fu ñu koy jébbalee boromam, gas ba mu xóot rek ñu dugal ko ci biir suuf. Moom lañ defaloon yonantu bi, moom lañ defaloon Aadama, moom lañ defaloon ñaari doomi Aadama ya xeexoon ci Qaabil ak Haabil ba mu rey ko. Ñooña ñoom ñi Yàlla njëkk a wane ni ñu war a suulee nit, ne suuf rek lañ war a dénk nit, ndax ci suuf la bàyyee ko. Bi Qaabil reyee Haabil, boot na ko lim bu yàgg ci diir bu yàgg. Ñenn ñi sax dañ koy jéem a ne ay xat la, 100 at am nañu ko cay wax, ma ne loolu nag ëpp na. Lu ci mun di am daal, boot na ko diir bu yàgg. Su ko defee nag, bi mu ko bootee, xamul nuñ koy war a suulee, xamul dañ ko war a suulam, dañ ko war a lakkan, dañ ko war a sànni ci géej. Ba Yàlla mujj ebal ñaari baaxaañ ñi xeex, benn ba rey moromam ma, commencé gas ca gémmañ gaag tànk ya ba bax ma xóot, mu suul ko ca nag. Su ko defee nag, ci la Haabil door a xam ne ndeke daal, ndeke nit bu dee dañ ko war a suul. Moo tax nit mii ñu suul, ki ko wan ne dañ ko war a suul, baaxaañu ko wan nit. Ba bu ko Alquran waxutoon, kenn du ko gëm. Fa baasa laahu guraban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axiihi. Yàllaa ko wax ci Alquran. Kon ndeke ni ñu suulee nit, baaxaañu ko wan nit. Moo tax kon nit ki njëkk a dee ci kaw suuf, ba mu dee xamuñu woon nuñ koy war a suulee, ba ñaari baaxaañ xeex, benn ba rey moromam ma, commencé gas ci ay tànkam ak i gémmiñam ga ci làbbu ya, ba mu xóotee mu suul ko rek la ne: man dee torox naa, waaye man dee lottu naa ci waroon a xam ni may suturaale sama mbokk mi, ba baaxaañ bi moo ma ko wan. Moo tax kon gis nga foofa lañ commencé, bu ñu dee rek ñu ne dénk leen ko, maanaam boromam. Nañ ko dénk ci boromam, dénk ko ko lu ñuy fu ñu koy dénk ci biir suuf, wane ne Yàllaa ngi ci biir suuf ba tey. Ñi gas ba mu xóot rek ñu dugal ko ci biir suuf, gannaaw takk tànk ya ak loxo ya. Waaye gis nga Yàlla kenn du moom. Yàlla moomu ñu koy dénk ci biir suuf, soo jëlee turam wa muy Allahu, di tur wu dul soppeeku, noo ko soppee rek mu nekk di moom. Kooku turu Yàlla woowu rek moo ko jagoo. Boo jëlee muy Allahu, Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum, nga dagg maanaam alif ga mu des lillaahi. Lillaahi bëri na ci Alquran, lillaahi mulku samaawaati wal ard. Nga dagg ko tamit geneen liif ga mu des lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard. Nga daggaat liif ga tamit mu des huwa, huwa laahu lazi laa ilaaha illaa huwa. Su ko defee kon Allahu daal mooy tur wi nga xam ne mën nga koo dagg ñeenti yoon te tereewut lam doon firi dong lay firi. Allahu moomu boo ko chiffré 66 la lay jox, 66. Nit kii génn àdduna dee, ñi war koo jébbal boromam, nuñ koy tuddee niiw.
Boo jëlee baatam niiw moomu ñuy jébbal Yàlla ci biir suuf, nga siifur ko niiw, 66 la lay jox, ndax nuun 50 la, yaa gi ko xëcc 10 la, waaw 6 la, boo ko boolee mu jox la 66. Kon jël nañ 66 di ko dénk 66 ci biir suuf. Kon nag ni ab jullit dee ñu koy dénk ci biir suuf, ne dénk nañ ko boromam, day wan ne Yàlla ngi ci biir suuf. Muusa wax ak Yàlla, Yàlla wax ak moom ci garab, muy wane ne mi ngi ci garab yi. Naka noonu tamit yonent bi Yàlla recevoir ko ca kaw asamaan, muy tekki ne ma nga fa. Yunus tamit joxoñ Yàlla ci biir géej, muy tekki ne tamit ma nga fa. Su ko defee kon nag yonentu mangoog natt bu rëy ba mu ko dalee ca Taayif ak ngi sànni ko xeer yaak mag ñu yaruwut ñaak jigéen ñu xamut kilifa yaak xale yi xamuñ fu ñu jëm ak loolu lépp, dafa ne: "Allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati." Waaye tawatu takk morso yu xonk jëm ci kenn. Waaye gis nga ko, Yàlla xettali na ko ci juróom-ñaari kuyel jinne ñoo mujj tuub, fekk ko ci place bu ñu tuddee Naxlatu. Maam Xalifa wax na ko ca Miraatu Safa. Juróom-ñaari kuyel jinne yooya, kenn ka tudd Munshin, kenn ka Naashin, Sharafin, Shashiro, kenn ka tudd Laxqabu, kenn ka tudd Amir ibnu Jaabir. Juróom-ñaari kuyel jinne yooya, suñu maam Xaadimu Rasuul mi ngi leen di way ne: "Min ma'sharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira Munshin wa Naasin Sharafin wa Shashiru wa Amir ibnu Jaabir wa Nasiru wa saahibu sab'ati fa huwa Laxqabu fa haawulaay xaafisuhum laa yuqrabu." Mu ne juróom-ñaari kuyel jinne yooya, ku Yàlla dimbale ba nga man seen tur, Yàlla musal la ci pexeem jinne caay-caay ga. Te pexeem jinne lu jara muslu la, ba tax na Yàlla sax digaloon na yonentu mi muslu ci, ba ne maanaam, ba mu ne maanaam: "Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq." Min sharri ma xalaqa sax ayu jinne ak ayu nit ak lépp dugg na ci. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, idha waqaba, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ba booba jeexee tamit, beneen musluwaay muy qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri waswasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduri naasi, lu mu ca teg minal jinnati wan naasi. Kon pexeem jinne caay-caayam nga ak mbon nga, Yàlla digaloon na yonent bi sax mu muslu ci, te lu jara muslu la. Ndax ñoom dañoo am ci ñoom ay xéeféer, am ci ñoom ay jullit. Xéeféer ya nag dana ci am yoo xam ne dañoo bon, soxor, xol yu tàng. Léeg-léeg mën nañoo lor ab jullit. Léeg-léeg buñ la mënta lor, mën nañoo lor sa doom, mën nañoo lor sa sët. Ndax ñoom dañoo mën a gudd fan. Moo tax léeg-léeg nga xeex ak ñoom, buñ la mënalu dara rek wàcc ci say doom, ci say sët, ba ci say sët sëtaat. Waaye koo gis ñaareel ñu ne jinne ko jàpp rek, boo vérifié diine ji dafa manqué. Waaye képp ko am diine, sellal ko, di pratiquer diine na ko Yàlla bëggee, di julli ca waxtu ya, takkook njàpp ak jàng Alquran, dama ne jinne ju bon jooja mooy mujj muslu ci yow, waaye yow dootoo muslooti ci moom. Waaye boo nekkee ku sàggan nag, sa julli yi matut, sa koor waxi nopp, sa joxe asaka noona, sa yoonu màkk bala Yàlla joxe wërsëg noona, boo nekkee jigéen doo muuru, soo nekkee jigéen yaa nga xeesal ba kenn xamut looy niru, yar say we boole ko pentiir ko, tabaarakallaahu, dooy taxoo njàpp. Su boobaa pexeem jinneeg caay-caay ga nga mucc ci day jafe. Moo waral kon ba jigéen ñi sàgganee muuru, looloo waral faru jinne yi bari lool. Faru jinne yi bari na ci góor ñi, faru jinne yi tamit bari na ci jigéen ñi. Waaye ñeeg ñu ci bari, boo toppee tànk ba rek, da nga cay fekk ñoo xam ne seen diine dafa des, seen ak laab dafa des, seen jàng Alquran dafa manqué, seen taqoog lu ñuy war di zikkar, di tudd Yàlla dafa néew. Waaye yii ku ci taq sax ci, su boobaa ñoom ñu bon ñooña ñooy mujj muslu ci yow, waaye yow dootoo muslu ci ñoom, ndax li nga ànd ak mooy mujj di leen dàq. Ni nga mel tamit dootuñ ko ñemeeti. Waaye soo melee noo xam ne kenn xamut sa melokaan wa, ne këb jigéen takkaayu, dama foo ne xanaa da ngay bëree ji sax. Léegi-léeg jigéen romb la nga ne xanaa dafa am combat, kenn xamut lu mu niru. Takk ko mu markeel yaramam wa ca tànk ya, ca tànk ya ba ca cet kawar ga.
Mu xeesal bàyyi boppam ba noona, mu mureeku wala mu teg ca yu kenn xamut. Kooka dëgg-dëgg jinne ju bon dib saay-saay da koy jéem a roofu, da koy bëgg. Léeg-léeg mu nekk aw faram, mu tëdd ba guddi gént yi sëy ak moom. Mën na koo laxasu, laxasu goo xam ne teqali koog moom fu ne dana fa dem, waaye day nekk lu jafe. Waaye saafara gu gaaw ga daal mooy delluwaat ci Yàlla rek, def santaane ya, bàyyi tere ya, di taqoo njàpp, di jàng Alquran, di bëri looy sikkar, di taqoo julli, yooyu yëpp, di jàng Ayatul Kursiyu, di bëri looy jàng Falaq ak Naas yi. Boo ko defee rek, moom ci boppam mooy mujj daw la, ndax li nga ànd ak ñoom duñ ko ñeme. Waaye jigéen joo xam ne li may wax, pentiir na xar-xaramam ba xef ya, bu demoon ci xew doon teeb dëj la, bu waxtu jotee du nangoo jàpp, ndax day wax ne kon xar-xaramam ba day froissé wu, waxuma la tiim. Naka noonu tamit du nangoo julli, du nangoo muur bopp ba, ma ngay dox ak lu ne mu nekk ca. Loola jinne, saytaaneeg yu bon yooya dugg ko day yomb. Waaye jigéen bu muuroo yiw, xar-xaram ba rekk di feeñ ak cet teen xëye mu bañ a emaayu, ndax emaay bu daganoon sax xaraam na, ndax day protéger diggante ndox mi ak wewi, te bu ko protéger ba du ca yegg, boo jàppee amoo jàpp, nga julli amoo julli, boo sangoo janaba amoo sangum janaba, nga nekk sobe. Waxuma la nag mees bu daganoon, ñaara tax mu xaraam, ndax boo xasee meesu, boo jàppee sa bopp bi du tooy, te masaa bopp farata la, nga nekk sobe, julli amoo julli. Ba ca tegu tamit, même bu daganoon, boo xasoon sangu janaba, sa bopp bi du tooy. Ñoom bañ nañ ko sax, pare wuñ mu tooy, dañuy mujj àbb benn fulaar wala ñu jël benn morso seen yooyu noonu muur ko ca. Bu ko defee ubbi saas bi sangoog moom noona, amuloo janaba, amewuloo sangum janaba, sobe rek nga boo xam ne yaa ngi dox. Su boobaa nag nit ku sobeeku, saytaane bu sobeeku tilim da koy ñëpp, da koy gaaw a dugg. Yooyu nag mooy tax kon jigéen ñu ci bëri bëri ay faru rab, góor ñu ci bëri tamit di wàccee tuba yi, du ñu julli fa, maanaam guddi gi yëpp ñuy dox di wër, di wër rek, kuñ fay mu dóor leen, nekk ca ba bër set. Ngay nelaw a nelaw a nelaw ba jant bi tiim la. Faru rab tamit wu jigéen wooy gént di sëy ak moom, boole ko wuumu wërsëg wu jattu dana la yomb. Loolu tamit ca ngay nekk rek, bëri ay jafe-jafe, fu ne nga dem, jafe-jafe ya dal ci sa kaw. Saafara bu gaaw ba du dara, bàyyi lu bon li nga nekk rek, delluwaat ci Yàlla. Soo ko defee rek am jàmm. Waaye fu ne nga dem, sëriñ bi ñaanal ma nangam ak nangam, sëriñ bi dana ñaan ba dee, waaye fekk réseau amut. Ku amul réseau kenn mënu koo, ku amul réseau kenn mënu koo jot jokkale. Su ko defee kon nag réseau ba mooy dellu ci santaane Yàlla yi, réseau ba mooy bàyyi tere Yàlla yi, réseau ba mooy melokaanoo melokaan wi Yàlla bëgg nga def ko. Booy jigéen muurul ba mu des xar-xaram ba ak cet ténk ya. Jamono ji nag boo fi muuroo nekk jigéen amuloo fulla, dañu mujj saboote la ba nga muri sa muuraay gi. Nekk fi naan yaa ngi mel ni maa ngi muslu ci yow, xaw ma meer nga, xaw ma lan nga. Boo yoree jëkkër ju sàggan sax dalay boo maanaam boo fi nekkee di muuru, boo amul sens bu bëgg laa takkalab ñaareel, wala mu ne la sa muuraay gi maa ngi muslu ci moom. Xam nga loolu jëkkër ju doy waar la. Waaye bu nekkee jigéen gu baax, bu muuroo jëkkër gi dafa caa war a bëgg. Waaye boo muuree mu naqari sa jëkkër, mu bëgg laa kii, bañ la ca loola, ba ko fa te dem dese di Yàlla. Ndax jëkkër dañ ko topp feek mi ngi ñuy digal lu ñuy topp Yàlla, comme ni ñu toppee sëriñ feek mi ngi dëppoog topp Yàlla, foofu mi ngi toppee waajur bu dëppoog topp Yàlla. Ñoom ñi ñëpp nag mooy Yàlla bu ca neexee ñi baleen fa des di see Yàlla. Yonent bi dafa ne innama taatu fil maaruf. Yàlla ne wattabi sabila man anaaba ilaya, toppal yoonu ku jëm si ci man, ku jëm si wut ci Yàlla nag buy jëkkër ba ko fa, Yàlla dana la jox ku ko gën. Ku jëmut ca Yàlla bu dem sëriñ ba ko fa, Yàlla dana la jox ku la mën a jokkale ak sa borom. Ki nga timit tabaarakallaahu ànd ak moom mu lay imposé ku la Yàlla bëggut, bu dee waajur bu ko ca topp, li la war ci njëkk ak te maanaam rafetal jëmee ci moom ak ya caaju yëpp maanaam nga nekk ca. Kon dama bëgg a wax ne ñaxtoo ngoog ba ko yonantu bi def jëmeewut ko ci kenn, du mbindéef, du kenn. Dafa yëg ne dafa lottu, mu jël ñaxtoom ya jëmee ko ca Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, ba ne allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati. Waaye ñaxtu wuñ jëm ci kenn. Noonu kon boo ma toppee xam naa ci ñaxtoog ni mu xewee ci jamono ji, takk morso yu xonq yu bëri lool, sa sàq mi lakk nga takk morso yu xonq, foo jëm?
Sa darat bi tilim, nga takk morso yu xonq. Sa lal bi yàqu, nga takk morso yu xonq. Sa kër gi tilim, nga takk morso yu xonq. Ceeb bi manqué, gaz bi manqué, nga takk morso yu xonq. Tabaarakallaahu, courant bi ñëw, facture yi seer ak maanaam ñeenti es yi xaw a rey góor ñu bëri dal ci sa kaw, muy facture SONES, Senelec, Sonatel ak saako ceeb bi, nga takk morso yu xonq. Yi la yëpp, boo takkoon morso yu xonq, tawat ko Yàlla, na nga war a mel nga mel ko. Ki nga bëgg, Yàllaa koy tàggat mu nekk ci li nga bëgg. Dootoo xamati problème. Yow neexal ci li Yàlla bëgg rek. Boo ca neexee, ñëpp bokk ci. Su boobaa Yàllaay tàggat ñi nga bëgg ñu tàggat leen mu nekk ci seen maanaam loo bëgg ñu defal la ko. Kon daal dama bëgg a wax ne nañ nekk ci li ñu war, Yàlla musal ñu ci li ñu wër. Waaye bu ñu fi bàyyee li ñu war, Yàlla bañoog li ñu wër, ñu am problème. Li ñu wër nag dafa bëri. Li ñu wër, ñeenti S yi ñoo ci ëpp doole: facture SONES, facture Senelec, facture Sonatel ak facture saako ceeb bi. Yëpp góor ñu bëri, tabaarakallaahu, dellu ci bàmmeel yi. Boo leen vérifié woon, lu ci bëri ñeenti S yi leneen di fa yóbbu bokk na ci jaaxle ga ak jafe-jafe ga. Su ko defee kon nag, bu ñu nekkee ci li ñu war, Yàlla ci mbaaxam mën nañoo dimbale ci li ñu wër. Su ko defee, xam naa boo ma toppee ci waxtaan wi ñëw, incha Allahu, ma sof ak yow ci loolu, ma sof ak yow ci wàllu li ñuy war ak li ñu wër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ko bëri luñ koy joxan.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi ba pare, bu fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi pour dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.